Gis-gis di tëj xibaar yi digg njolloor gi. Liñ ci fas yéene waxtaane nag mooy ku ne xam ne ni Covid 19 bi mi ngi fi, ñu ngi fiy dégg fièvre jaune bi muy pays bi ak grippe aviaire bi. Loolee yëpp nag, naka la ñuy mën a def ba mën koo matale, xeex ko, mu mën fee bañ a am ndam? Loolu la ñu fas yéene waxtaane ak docteur Ousmane Gueye, moom mooy directeur bu service national ak éducation information ci ministère de la Santé. Waaye dinañ ci ànd ak doyen Assane Touré, moom itam di taskatu xibaar, nekk spécialiste ci question wàllu santé. Njëkk, docteur Ousmane Gueye, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Pape Ngagne.
Docteur, ni ñu ko waxee rek, ñi ngi wax waxu mbas mi, pexe amu ci. Ñi ngi dégg fièvre jaune, ñi ngi dégg grippe aviaire. Ndax loolu yéen ci ministère de la Santé, lu ni mel ci jamono yii yéen a ngi ko doon waajal wala lu leen bett la ni mbas mi?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi, di nuyu suñu doyen Touré, di wax ne mbir mi ñu ngi koy accueillir ak dal, parce que comme ni ma ko waxee woon rek sànq, mooy ministère de la Santé dafa am système boo xam ne ñëpp xam nañ nu mu tëddee, muy un système pyramidal, nga jëlee ko ci case de santé ñëw ba ci hôpital. Mais ci kaw loolu, région médicale yi ñu am ay site sentinelle, ay site de surveillance. Donc lépp loo xam ne ay jàngoro yoo xam ne dafa daan indi épidémie te mu bokk aussi ci programme élargi de vaccination, jàngoro yooyu dañu am surveillance régulière bu ñuy def. Loolu moo tax tey ji fièvre jaune bi bettuñu. So moo bëgg wax ni wax dëgg Yàlla bettuñu, parce que dañ koy surveiller tout le temps. Ak leneen ak leneen aussi. Mooy li directrice générale faral di wax, ay Crimée Congo ak yooyu yëpp, dañuy surveiller feebar yooyu ci suñu site sentinelle yi yëpp. Ba tax na bi ñu ko surveiller, gis nañu 8 cas. 8 cas la, ñeent cas yi moo nekk Tamba, yeneen ñaari cas ci loolu la, yeneen ñaari cas Touba. Mais bi ñu defee évaluation bi, gis nañu ne risque bi Tamba la ëppee. Loolu moo tax jamono ji ñu yóbbu fa équipe direction prévention, ñi ngi foofu. Ñi ngi def fi liñ naan formation, orientation acteurs yi nekk foofu ci région Tamba ak Kédougou, pour wax leen nan lañ def. Mais ak orientation boobu, sensibilisation ci la bokk, ak nan la ñuy defee ñàkk bi ak yooyu yëpp. Actuellement, le 15 incha Allah, bu weer bi bu demee ba 15 fan, ci la ñuy tàmbali campagne vaccination. Te campagne vaccination boobu dinañ vacciner 800 000 personnes. Xaw ma nañu ko nu ma ko mënee xayma ci wolof, mais 800 000 personnes wax dëgg Yàlla ñooy cible bi foofu.
D'accord.
Voilà.
Mooy 800.
Ëpp na ko juróom-ñett.
800 nga wax, non?
Waaw, 800 000.
Ah, 800 000.
Mille, waaw.
D'accord, loolu
800 000, voilà.
C'est ça.
800 000.
Voilà.
Nit la ñu war a ñàkk ci région Tamba ak Kédougou. Voilà, waaw.
D'accord, donc dinaa ñëwaat ci yow, doyen Assane Touré. Ni ma ko waxee, moo jotul sax wax lu aju ci wàllu grippe aviaire bi, waaye mooy ñetti jàngoro yooyu nga xam ne dafa tàbbeendoo ci réew mi te fës, ñàkkul sax leneen. Ndax yooyu maanaam amal ci wàccaay bu am solo, ndax dina yomb?
Maa ngi lay nuyu, Papa Ngagne. Di nuyu Auditeur, di nuyu aussi docteur Ousmane Gueye.
Jërëjëf.
Yomb mënu ko def ci kaw dafa nekk loo xam ni dafay laaj jumtukaay yu bare. Benn chance bi ñu am fii Sénégal mooy am nañu organisation ci système de santé bi bu tax ñu mën a teel a yëg ci fu mu mën a doon ci biir Sénégal ni am na fi loo xam ni épidémie la, ñu mën ci taxaw. Mais li nga xam ni moo am solo mooy nañu nangu tamit ni amul benn système de santé fii ñu toll ci Afrique bu war a nelaw, ndax de plus en plus dinañu jànkonte ak ay épidémie, de plus en plus dina laaj ay moyens yuñ ci war a def, de plus en plus dina laaj ay ressources humaines, de plus en plus dina laaj ay site d'hébergement wu pour jànkonte ak loolu. Kon nañu gëm rek ni fii ñu jëm ci kanam, système de santé yi en Afrique, il faudra ñu yokk seen doole, yokk seen mën-mën, yokk seen personnel, te xam ni ak évolution bi ñu jëm, hôtes yi nga xam ni ñoo daan nekk ci mala yi ak yooyu, de plus en plus dañuy dem ci nit ñi. Te bu ñuy dem ci nit ñi, dañuy soppiku indi beneen xeet, mu indi ay jàngoro yoo xam ni yu bees la.
Indi ay nekkin yoo xam ni dañ ci war a taxaw nu mu gën a gaawee. Loolu mooy tax fi mu nekk nii, feebar yu mel noonu, fièvre jaune ak yeneen, nañu xam rek ni dëkk bu mel ni Sénégal, Yàlla def na sutura, am nañ tradition xeex ay épidémie, am nañ tradition structurée sunu système de santé, am nañ tradition alerte.
Waaw, mais nag dafa tombé ak beneen jamono boo xam ni li ñu naan tombé dafa waral ay gaaf. Dafa mel ni gaaf la ndax dafa tombé ak mbas mi aussi. Est-ce que tradition boobu aussi dina yomb?
Dina yomb ndax lépp ay automatisme la. Xam nga, muy mbas mi, muy fièvre jaune, muy beneen benn bu ci ne dafay laaj organisation, laaj prise en charge, laaj ay spécialité. Te yooyu yëpp Yàlla def na sutura. Bu dee organisation benn, bu dee système de santé Sénégal, ba ci case de santé organisé wu nañ ko pour yëg li xew. Ñaar, bu dee ni question personnel bu taxaw, bu xarañ, bu mën a gëstu loolu ba mën ci daal di xam lan la, am nañu ko. Chercheurs yaa ngi fi, virologue yaa ngi fi. Mën nañu immédiatement ñu mën a xam loolu lan la. Bi ci des mooy bu dee ni déployer tout de suite les moyens ci zone boobu pour taxaw jàmmaarloo ak loolu aussi, am na personnel boo xam.
Mooy ni ko docteur waxee ni def nañ ko.
Voilà, mën nañ fa taxaw pour fexe ba loolu lu ñuy léeb ak lippoon lay doon.
Voilà, donc loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu wax docteur Ousmane Guèye. Docteur, yaa ngi wax nga léegi ci wàllu fièvre jaune bi, lu aju itam ci grippe aviaire bi, ñu ngi koy dégg sax, daanaka moom moo jiitu sax li nga xam ni moom moo di fièvre jaune bi ci bu ñu sukkandikoo ci suñu ay xibaar. Waaye itam mën nañoo jàpp ni grippe aviaire bi duñ ko yemale rek ci mala yi, ndax itam lu mën a dem ci nit ñi la. Ndax loolu noonu la demee, ak yan matuwaay aussi ngeen ci jël?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, grippe aviaire bi, dinaa ci wax tuuti rek parce que defe naa vétérinaire yi ñoom moo gën a, waa ministère de l'élevage ñoom ma gën a indiqué pour wax ci. Mais Comme dañuy évoluer ci ñu li wax concept One Health, mooy benn santé rek.
Loolu dëgg la.
Te ñu bokk kuréel, surtout CNGE bi. CNG bi ñoom ñu ngi ci. Dëmb rek
Mooy kuréel gi xeex épidémie yi waaye.
Xeex épidémie bi. Dëmb rek waa kër vétérinaire yi, mooy ñu nekk élevage, ministère de l'élevage, dëmb def nañ présentation. Won ñu mbir mi fan nu mu tëddee. Xam nga, H5N1 bi ñu koy nemmeeku depuis 2005, Europe ak Amérique ak Asie ak quelques pays Afrique la bokkoon. Mais Sénégal, premier foyer bi ñu ngi koy gis ci 30 décembre 2020. Fii ñu notifié ko le 7 janvier 2021. Notifié ko Organisation mondiale de la santé animale. Mais ci kaw loolu gis nañu côté Pout vraiment am na sécurité. Sécuriser nañu foofu yëpp. Ñi fa ginaar yi fa amoon feebar bi, def nañu abattage bi. Abattage bi, bu ñu ko defee ba pare, ñoom dañu am seeni technique incinération ak enfouissement yu ñu def. Aussi duj fële itam gis nañu pélican yi ko amee woon nu ñu kiyee. Mais service élevage, parce que léegi laa doon jokkoo ak ñoom. Di leen de ñu may expliquer fi mu ne nii, ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci surveillance bu accentué wu. Parce que il faut ñu surveiller épidémie bi. Et xool mala yi nan la ñuy comporter, parce que feebar bi zoonose la. Mun na jóge ci mala ñëw ci doomu aadama. Voilà, donc mu laaj nag ñëpp surveiller comme ñoom niñ ko nekkee di def.
Te bu ñëwee ci doomu aadama dafay daal di nekk nag seen warugar yéen. Dafay nekk seen dafay nekk ci seen mbir.
Moo tax léegi monde bi ñuy évoluer ci concept bu ñuy wax One Health. C'est-à-dire benn santé. Ñu yor santé animale. Yor santé yor santé environnementale, ñu bokk di liggéey.
C'est clair, c'est clair. D'accord. Xam naa ci laaj bu mujj rek bala may dem ci Assane, mënuñu bañ a wax, wax nañ ci grippe aviaire bi, wax nañ ci fièvre jaune bi, waaye nag mun nañu wax ci li nga xam ni tam moom mooy mbas mi. Dañu gis ni maanaam daal dafay yéeg ak a wàcc. Yéeg boobu di wàcc, ndax dafay tax ñu njort ni ci deuxième vague bi ñu ngi jege pic bi, wala waxu pic moom kenn mënu ko wax fi mu nekk nii?
Waaw, xam nga li ñuy gis ni ñun li ñu mën a wax rek actuellement mooy tendance boo xam ne day yéeg. Tendance buy yéeg, parce que aussi xam nga boo nekkee ak Sénégalais yi, il faut boo nekkee ak sa population, il faut nga wax leen li am. Tey jii gis nañu dëmb ñu ngi woon 404 cas, tey ñu ngi 100 et quelques cas, mais parfois yooyu war parce que day tombé ci activité week-end.
Ah, d'accord.
Activité week-end du am doole noonu. Waaw, donc nga gis yenn baisse yi. Mais fi mu ne nii, ci benn événement rek mënoo ko sukkandiku ne am nañu tendance baissière. Il faut nga am quatre événements successifs.
Yu tegaloo.
Yu tegaloo nga mën a xam ndax yaa ngi ci tendance baissière. Donc 400 cas yi mën nañ koo am, mun naa yegg foofu mu wàcc, kon ñu considéré ko muy pic, comme mun na bañ a yem foofu, mun nañu xëy mu yokk. Waaw, donc la ca am solo rek mooy, Pam Ngagne, actuellement na Sénégalais xam ni jàngoro mu ngi suñu dëkk. Mu ngi law bu baax a baax ci biir askan bi, parce que boo demee ba am 278 transmission communautaire, tuutiwul.
Loolu moom, loolu moom.
Tuutiwul. Bare na, mosuñu ko am, c'est la première fois ñu am ko. Loolu war na nit ñi war nañu mën a xam ni vraiment actuellement, comme niñ ko faral di wax, riposte communautaire, riposte communautaire. Communauté bi daal na ñëpp farlu. Waaw, ñëpp farlu ci takk masque ak raxasu.
Voilà.
Ak dandante.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ma gërëm la bu baax. Ñu jeexale ak suñu doyen Assane Touré. Ñu xam naa du ñàkk mu wax ci wàllu grippe aviaire bi. Dégg nga ci li nga xam ni moom la docteur Ousmane Gueye wax, waaye itam lu jëm ci wàllu mbas mi fi ñu ci toll, ndax mën nañoo njort ne fi mu nekk nii deuxième vague bi dañu jëm ci tàggu ak moom wala déet? Lan nga ñu ci mën a wax itam, doyen?
Waaw Papa Ngagne, li ma mën a wax mooy mën nañu tàggoo ak moom bu fekkee ni kenn ku nekk ci ñun taxawee na ni man maa mën a fexe mu jóge fi. Maa mën a fexe mu jóge fi, benn ci dinaa respecté li nga xam ni waa kër docteur mooy liñ ma dégtal, muy may aar, di aar sama njaboot, di aar askan wi. Ma respecté mesure barrières yi, mais tamit ma waajal sama bopp ci ni vaccin yi nation bii di ñëw, su ñëwee man dinaa ci aar sama bopp. Ndax dama bëgg rek foofu wax tuuti ni vaccination du loo xam ni dañ ko def pour mu gaañ doomi aadama. Dafa fekk am na déjà ñu commencé di ci wax te xamuñu liñ ciy wax. Vaccination dafa am yoon wu muy jaar ba ñu valider ko. Yoon boobu ay scientifique ñoo koy def. Te dafa am lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy aar doomi aadama bi.
Mais bu ñu ko approuvé ba pare, mu ñu déggaat beneen variant.
Mais gis nga, variant ci feebar yëpp la am. Mais ñaare, gis nga, vaccination buñ ko defee moo am beneen variant, dañ koy tester ci variant boobu. Buñ fàtte ni kii ñi koy defar ci base vaccin virus boobu la ñuy liggéeyee ci phase yu bare ba mu wóor leen ni léegi mën na nasaxal virus boobu ci fépp mu mën a nekk. Donc variant boobu muy am, vaccin boobu ñuy def mën na ci efficace ba bu doon répliquer wu tamit du ca mës a feeñ. Gis nañ ko ci yeneen feebar yu mu am ay variant, mais vaccin ba ñu génne saafara na loolu ba tax lawul. Kon ñu xam ni vaccin yii di ñëw dafa am ñaar, Papa Ngagne. Mesure barrière mooy li nga xam ni yow moom nga janool ak seegul nga mën ko def. Mais vaccin bi, nañu xam ni mooy bi liy aar sa yaram ci biir. Donc soo boolee ñaar yi, dafay fekk ni yow aar nga sa bopp, aar nga sa askan. Bu boobaa mën nañ wax ni mbas mi mën na nekk lu tàggoo. Fii ñu toll nii, li am mooy ñaar: nañu respecter mesure barrière. Benn ñaareel bi mooy nañu waajal suñu bopp ci vaccin yi.
Voilà.
Loolu mooy Bu ëllëgee
Merci beaucoup. ñu mën a tàggoog mbas mi carrément.
Ñu tàggoog mbas mi carrément.
Carrément, d'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Concerne ay grippe aviaire ak yeneen, nekk na loo xam ni amoon na kuréel yu ñu taxawaloon pour xeex ko, parce que kuréel arrière grippe aviaire jëkkoon na fi def alerte ba ñu taxawaloon ay kuréel, experts yëpp taxaw, ñu wanoon askan wi naka lay mandargawoo, wanoon ñi nga xam ni ñooy éleveurs yi naka lay ñëwee ak naka lay feeñee. Mesures yi ñu jëloon yëpp, fii ñu toll activé waat nañ ko. Cellules yi nga xam ni ñoo ci doon liggéey, ñu ngi ciy liggéeyaat ak école vétérinaire, spécialiste yëpp ñu ngi ci taxaw.
Merci beaucoup.
Kon fi ñu toll nii, incha Allah, mën nañu wax ni campagne explication communication bi ñu ci doon def pour ñu xam lan mooy grippe aviaire, naka lay dikkee, naka lay manifesté woo, mais naka lañ koy wottoo, surtout ñi nga xam ne ñooy yor ay ferme, Liggéey boobu ñu ngi ci fi ñu toll.
Voilà. Merci beaucoup, jërëjëf doyen Assane Touré, di taskatu xibaar, spécialiste ci wàllu question de santé. Ñu koy gërëm bu baax. Docteur Ousmane Gueye naka noonu, moom moo jiite SYNAPS, moom mooy service national pour éducation ak information pour la santé. Moom itam ñu koy gërëm bu baax. Mu nekkoon, mbokk yi, xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ci réalisation bi ñu àndoon ci ak El Hadj Ndiogou Diène ak Pape Oumar Diaw. Ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye moo ci nekkoon. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci àllande. Jërë ngeen jëf, ñu bàyyi leen ak soxna Aminata Ndaw mu dikk ak yéen ci wàllu communiqué yi ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Choisir votre gamme de.